Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jaam, dañu koy dooreek ca Mbuur géej ga nga xamante ne bi mbiroon kankurang daanaka jurati na fa musiba. Dafa am rek benn professeur bu ñuy woowee Ibrahima Fall, daanaka ca Mbuur la dëkk, toogoon ci buntu këram ci waxtu 14 heures di naan ataaya. Fa la ko kankurang ba daal di fekk, jéem a wax ak moom, waaye nag Ibrahima Fall faalewu ko, continuer la nga xamante ne bi moom la doon def, mooy waxtaan wa mu nekkoon moom ak ay gaayam ak nag di naan ataaya. Kankurang ba daal di jël ab jaasi, daal di ko dóor kooku di Ibrahima Fall. Ibrahima Fall nag nee na gaayam yi dañoo fipp woon sax bëggoon a jëflante ak ki nga xamante ne bi moo di kankurang ba, mu ne leen: "Déedéet, bàyyi leen ma dem faju ji ba wér, ndax nag bu ma faju jee ba wér ba noppi, yëf danaa ko jël yóbbu ko justice, yóbbu ko fa mbaxane doone benn." Noonu moom mi nga xamante ne bi moom Ibrahima Fall noonu la ko defee. Ba mu demee ba faju ba noppi, loxom boobu nga xamante ne bi dóor nañ ko ci jaasi, dafa daal di porter plainte ka nga xamante ne bi moo nekkoon kankurang ba. Mbir ma nag ma nga jur coow lu rël fa nga xamante ne bi moo di diwaanu Mbuur. Wax ci Ousmane Diagne mi nga xamante ne bi moo nekkoon doyen des juges ba noppi itam ñu faloon ko ministre de la Justice, garde des Sceaux. Moom Ousmane Diagne moomu de, bi mu démissionné ci gouvernement bi, ñu bari doon xaar naan ndax dina meram du mer. Daanaka dafa génn rek dafa poste boo xamante ne bi ma ngi ciy remercier ki nga xamante ne bi mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam di remercier ki nga xamante ne bi mooy son excellence monsieur le ministre Ousmane Sonko, di wax li nga xamante ne bi dénkoon nañ ko ko ak mbégte mi nga xamante ne bi moom la ci amoon. Ba mu ciy génn itam muy sant Yàlla bu baax a baax, waaye itam di leen ñaanal yoonu jàmm, di wax ne mu ngi leen di encourager te itam nag tey la gën a nekk ci seen ginnaaw, di leen souhaiter bonne chance bi bëgg itam ñu daal di am ay résultats yu leer ngir Sénégal jëm kanam. Ka wax lu ni mel moo di Ousmane Diagne mi fi nekkoon ministre de la Justice. Ka ko remplacé di Yacine Fall. Yacine Fall ma ko remplacé moom la Moustapha Diakhaté xëy yàq lu mel ni xemee. Moom Yacine Fall moom de, Moustapha Diakhaté daanaka plateau ba nga xamante ne bi moom la toogoon nekk kook Tunkara, lu mu ko waxul da koo fàtte. Dem na sax ba daan ab dof la, poste bi nga xamante ne bi moom lañ ko dénk, xol bu bonam tax na mënu koo jiite. Ministère ga nga xamante ne bi fa la nekkoon di ministère des Affaires étrangères, amul lenn loo xamante ne bi liggéey na ko fa ci lu baax. Kon nag danoo waroon a gëstu ndax moom Yacine Fall moom amul compétence bi, amul diplôme yi, waaye itam amul li nga xamante ne bii rek moo mën a tax mu jiite ministre de la Justice. Ka wax lu ni mel moo di Moustapha Diakhaté. Ba mu yëkkati kàddu yooyu, ma nga toogoon rek ci plateau boo xamante ne bi ka koy animé moo di Tunkara. Yacine Fall moom di ministre de la Justice, daanaka dara la ko bàyyilul moom Moustapha Diakhaté. Wax ci camp pénal day, mbir mu doy waar am na fa. Daanaka nag dafa am benn détenu boo xamante ni bi daf doon jéem a évadé, ñu ngi ko tëj ca camp pénal, def na fa 4 at. Weeru janvier la ñu ko jàppoon. Daanaka mu war fa tëdd 4 at yoo xamante ni bi lee tax nag mu doon jéem a évadé. Ba muy évadé nag, ma nga doon profité rek ci ay détenu yoo xamante ne bi ñu ngi leen doon transféré, di leen jëlee Rebeuss di leen indi camp pénal. Mu daal di ca profité di jéem a rëccaale moom mi nga xamante ne bi ci aw santam Njaay la. Waaye nag daanaka ba muy escalader li nga xamante ne bi mooy grille, ca lañu ko séen ba daal di ko jàpp. Fi mu nekk nii nag ñu nga tijj ab l'enquête ngir jéem a leeral rek mbir moom nga xamante ne bi def na ko, ana lan moo ko motiver ak fan la ko teg. Wax ci Bijou Ngoné mi nga xamante ne bi àndoon naag boroom këram, ñoom tam ñu daal di sañse taaral gàmmu ga. Bijou Ngoné gis nañ ko ci Tiwaawoon, mu daal di ànd ak boroom këram, waaye itam ñu gis ko ci complicité bu doy waar, mu sañse def jongama, def classe ak personnalité, moom mi nga xamante ne bi mooy Bijou Ngoné. Wax ci couple bi di Dieye ak Abdoulaye Ñaxate Ndiaye international bi nga xamante ne bi ñoom day am nañu doom. Daanaka ngénte li nag ñu daan ko célébrer dans la plus grande discrétion. Loolu nag di ab bonne nouvelle boo xamante ne bi mu ngi ñëw rek dal ci famille bi nga xamante ne bi mooy famille Abdoulaye Ñaxate Ndiaye ak Dieye, ab influenceuse bi nga xamante ne bi moom mooy soxnaam. Mbir mu doy waar ma xew ca Fass Mbao, Amady Dia mi nga xamante ne bi ab receveur bus 44 la, mi faat xaritam bi di Pam Malick ndax 1500 francs. Daanaka nag ma ngay nettali nag circonstance na mu demee. Nee na 1500 yi nga xamante ne bi moom la ko Pam Malick ameloon, daanaka ba mu ko koy fayeeku nam ko tontoog, daanaka tontin wa nga xamante ne bi moom la ko jox, loolu tax seen diggante neexatul woon. Ay fan a ngi nii gisewuñu. Ba ñu gisee nag ca fa nga xamante ne bi moo di Fass Mbao, booru kër Mbay Guèye, daanaka nag kàddu yi nga xamante ne bi moom la ñu weccee rek, yooyu kàddu moo neexul. Ba ñu toogee ba mu yàgg, paaka ba nga xamante ne bi daanaka ab paaka mburu la moom la yoroon, moom la ko daal di jam. Fam ko ko jam nag moo nekk ca wetu baat ba. Loolu yi lépp ay avale yi nga xamante ne bi Amady Dia moo ko wax. Ba mu Ko jamee ba noppi dafa daal di nangi faaw dem tëdd nag ci benn néeg làq di fa jéem a làqatu. Foofu la ko takk der yi fekk jëm ko jàpp. Waaye jëf ji nga xamante ni bi moom la jëf moom Amady Dia, daanaka weddiwu ca dara, waaye la muy wax rek mooy réccu, ndax kamu rey nee na ab xaritam la, te itam 1500 yooyu képp moo leen boole. Wax ci Farba Ngom mi ñuy wax ne aw yaramam dafa sutante, daanaka wér gu yaramam mayetu ko mu tëdd ca kaso Rëbës. Loolu nag daanaka mbooleem ay avocat am wax nañu ko, waaye ñi nga xamante ni bii rek ñooy saytu droit de l'homme ak ay droit de l'homme yu ci bari, ñoom itam yëkkati nañ ay kàddu wax ko. Nee nañ nag ki nga xamante ne bii rek mooy Farba Ngom, fi mu nekk nii dañ ko war a bàyyi mu daal di génn dem faju yi, ndax nag condition yi nga xamante ne bii moom la nekkee, même bu fekkee ne Rëbës wala pavillon spécial, yooyu condition moom ak wér gu yaramam may ko ko, te it bu sàgganoon lu ñuy réccu dina ci am. Kon nag nañu ko bàyyi ca teel mu teel a dem faju ji, même bu fekkee ne day faju ñu di ko surveiller sax nañu def loolu, waaye nag la wér te wóor mooy dañ ko war a bàyyi mu faju ji. Ka leen jiite di Maître Amsatou Sow Sidibé moom itam wax na lu ni mel. Wax ci sëñ Bada Kéemaan mi nga xamante ne bii démb daanaka cybercriminalité fa la yendu. Fa mu yendu nag di cybersécurité, ko fa yendal di Pape Sarr. Pape Sarr nag ñu xam ko ci axlu làmb, moo ko porté woon plainte, waaye ka ca teel a intervenir di Mame Ndiaye Savon, yëkkati xaalis daal di ko jox Pape Sarr ngir nag mu daal di gracier ki nga xamante ne bii moom mooy sëñ Bada Kéemaan. Sëñ Bada ba mu génnee rek mu ngay wax ne professionnalisme ba nga xamante ne bii fekk na ko cybersécurité ak takk der yi léegi, daanaka ni ñuy taxawoon nit ñi ak professionnalisme bi, looloo ko yéem. Mbir la moo xamante ne bii ma ngi koy rafetlu te nag di ko apprécier, waaye di gërëm bu baax a baax Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne bi def na ci jéego yu am solo. Taxaw na ko taxaw boo xamante ne bii fi mu nekk nii ku laal Mame Ndiaye Savon di nga ko laal, ndax taxaw na ko taxawaayu yaay. Ke yëkkati kàddu yi ne mel moo di sëñ Bada Kéemaan. Wax ci Keïcha mi nga xamante ne bii sénégalais yi ñi ngi ko miine ci Adja National, ma ngay wax rek ñu gën a baral vote yi, waaye itam gën a yokk vote yi ngir nag participation bi nga xamante ne bii daf ko amal rek ca Sotigui Award yi nga xamante ne bii dañ ko cee nominé meilleure actrice, moom mi nga xamante ne bii moom mooy Keïcha, ñu gën ko xam ci Adja National. Viviane Chidid, événement bi nga xamante ne bi mu ngi koy waajal moom itam tax na fi mu nekk nii ma ngay yokk ay répétition. Gis nañu ko rek moom itam ca salle ba nga xamante ne bi fa lay répété, daanaka muy wane boppam bu baax a baax moom Viviane Chidid. Jeexale ko mbir mu doy waar ma xew ca Parcelles Assainies. Benn xale bu am 23 ans moo nekkoon ak as ndawam. Ndaw sa mage na ko 10 ans, ndaw sa mu ngi am 32 ans. Ñoom nag li doy waar ci ñoom mooy dañoo àndoon dem ci benn auberge, waaye nag xale bu góor ba dañu ko fekk mu faatu ci auberge ba ba noppi itam kenn xamul lu ko rey.
Mbokk Sénégal, les dignes fils de la diaspora sénégalaise, déglu leen ma xibaar leen. Une première au Sénégal, ñu ne lan mooy xew? Baobab Award première édition, le 19 septembre ca Mantes-la-Jolie. Lan moo tax a jóg boobu le bés? Ñu ne nag wane la vision du président de la République Sénégal 2050. Ana mbokk yi, bés boobu lan moo ciy xew? Xanaa nag sargal bu baax a baax, waaye itam njukkal, wane li nga xamante ne bi mooy liggéeyu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nag monsieur le ministre Ousmane Sonko ainsi que tous les directeurs généraux, seen liggéey bu rafet ak nag xemmemteef bi ñu am ngir jëmale Sénégal ca kanam, vision 2050. Le 19 septembre, Baobab Award ne dafay wane également doomu Sénégal yi nga xamante ne bi ñu ngi nekk un peu partout à travers le monde, seen liggéey bu rafet, mu décorer leen, sargal leen. Boobu le bés verra la participation de monsieur Wally Ballago Seck, artiste bi nga xamante ne bi ci at mi moom la ñu gën a ràññee. Ñu daal di ko sargal, njukkal ko, jox ko raaya moom Wally Ballago Seck. Noonu également la ñuy sargale képp ko xamante ne bii rek doomu Sénégal nga te yooyu jërëjëf. Kon nag bés baa ngi noonu, le 19 septembre ca Mantes-la-Jolie, ndaw lu rëy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.